Yokkal téléphone bi, yokkal téléphone bi, voix bi tuuti na de.
Daa suufee na, xaar, attends ko, xaaral ma.
Bu leen fàtte aimer vidéo bi te abonné.
Dama yaakaar ne machine bi gën a.
Audio yi dañ ko war a dugal studio, defaraat ko ba mu normal, ba mu set wecc, génnee grain yi ci nekk yëpp, partagé ko, dugal ko ci internet bi, tasaare ko ci lépp, comme doomi xaram la.
Waaw, dinaa la expliquer, mais dama lay laaj ngir Yàlla. Dama lay kan moo la wax ay wax ma wax lii laa bëgg xam. Est-ce que mën nga ma ci dimbali ngir Yàlla? Dama la ko ñaan te Yàlla, est-ce que mën nga ma dimbali nga wax ma wax ci fan nga ko déggee?
Alpha, defe naa temps bu ñu passé yëpp musuma laa manqué respect, dama laa yàgg considéré, yàgg laa wax dëgg. Wax ma s'il te plaît lan moo xewoon Maroc ak lan nga fa demoon defi.
Waaw, mais soo ma expliqué, man dama mën a xam, dama bëgg nga wax ma.
Alpha, man waruma expliquer de, yow yaa war a expliquer, yow rek lay déglu. Wax ma lan nga demoon defi Maroc. Bu fekkee au moins am nga benn respect, tuuti respect pour sama jëmm.
Am naa respect ci yow.
Wax ma lan nga demoon defi Maroc.
Wax wala dafa am lu ma wax ci réseaux sociaux wala lan, man dama bëgg a xam.
Liñ ma wax amul benn solo, lu ma nit ñi wax amul benn solo, man yow sa explication laa bëgg dégg.
Waa, déglu ma, dama ne la ndax yow dafa am ku ma wax ci vidéo réseaux sociaux nga wala benn mbokk moo la wax, dama bëgg a xam exactement comme si matuwaay bu ma bëgg a jël, dama la ko ñaan s'il te plaît. Lii laa la ñaan, mun nga ma tontu ci lii, ma expliqué la.
Alpha, wax ma li nga demoon defee Maroc.
Maroc dama demoon jëndi bagage, loolu moom yóbbu.
Ak lan?
Loolu kese moom ma yóbbu. Am benn mbokk boo xam ne fattoon na ma, sonaloon na ma trop trop trop.
Ah, kii saa dajji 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 dajji.
Waaw.
Voilà, léegi moom ñoom damay faral di dégg ñu naan maanaam nit kenn du ko ñaan, Yàlla rek la ñuy ñaan. Dooy dégg wax boobu ñu koy wax.
Loolu kay seen waxa man ko, loolu seen wax la.
Waaw. Léegi lan moo tax Waa, léegi lan moo tax muy ñaan kii?
Nit kenn du ko ñaan, kenn du ko yaakaar.
Loolu question la, continuer. Mbir mi damay bëgg lépp Mbir mi damay
Fan nga déggee wax ci s'il te plaît? Tax nga ñëw laaj ma ko. Man maa la ko ñaan te Yàlla tax. Après man naa la expliqué lépp.
Loolu Waxuma la duma la ko mës a wax de, wax ma juste yow lan nga demoon def Maroc.
Man maa la ko wax.
Xanaa lu ma la laaj kay simple na.
Waaw, man sama question leen laa la laaj. Damay bëgg xam ndax mbokk bi daf ma yóbbu ci réseau wala fa benn mbokk bu la ko wax ma, lii laa bëgg xam laa laaj.
Njaay saa day laaj ndax dañ koy yóbbu si réseau yi wala daa am mbokk bu ko wax. Yow ba nga yegg si laay fu Njaay nga siiw ni Fatiha.
Kii kay sëw na Fatiha lan, kii siiw ni pon nga naan lan, kii kay sa waay, kii fi mu toll nii xaj bu say moo ko raw jamono jii nii. Billaay wallaay taalaay.
Alwa neex na sarki Sëriñ Baba neen ndax dañ maa yóbbu si mbokk yi, dañ maa yóbbu si réseau yi. Yow nga jëf sa jëf ju ne weng enaa indi ko si mbedd bi, ñëpp toog di ko waxtaanee, ngay laaj ndax dañ laa indi si réseau yi.
Tontu ma ci loolu.
Ok, ba saa yu pare pour jox ma explication waaw, amul problème.
Nee na gisul Alpha fu mu sangoo set pour julli. Chaque jour ci affaire bi lay nekk. Ñooy wax ci diine gi. Waaw, quand même ça, yéen Yàlla kenn mënu koo nax. Lu tax Yàlla di leen toroxale nii? Yéen ngeen fukk ànd ak Yàlla, mën naa nattu nitam nag, mais du la toroxal. Yow doomu réew mi, nii la Yàlla toroxalee nii. Xam nga ni téléphone diggante nit ak nit, ñu dem ba mu nem ci réseaux sociaux yi, nga xam ne Yàlla àndut ak yow. Yàlla ku mu àndal dina la suturaal, dana la nattu nag nattu, waaye dana la def sutura àdduna ak fa ñu jëm. Yow Alpha Ba, ni la Yàlla weere, yaa ni woon buñ jëloon jant bi teg ko sa benn loxo, weer wi ñu teg ko sa beneen loxo, doo bàyyi sëriñ si. Yaa ko waxoon. Yàlla wala ne àndut ak yow, si Iblis nga àndal. Yàlla toroxal la ci digg gor ñi, ñëpp dégg la ngay wax ay naa xaw ma Casa 16 naan ko xaw ma ñiimaa ñiimaa, imbécile. Ay ñiimaa mooy lan? Doomi raam yow ñi ragal jigéen ñeme sëriñ. Alpha Ba ci boppam ragal jigéen ñeme sëriñ.
Ah.
Ah, am ngeen chance sax sama réseau bu normal. Yow tamit nu mu anamu dem na sax moom naa wax nan nañu wax ak kii diwam bi al Jomaay ak kii tamit nañ liggéey réseau bu wax foo nekk ci Sénégal doo am réseau. Pleine capitale ngay nekk ci bâtiment amoo réseau, nga génn ci bit amoo réseau. Ñii tamit nañ liggéey waay te bàyyi seen caaxaan gu metti yi tamit. Waaw, Yàlla suñu borom dina see feeñal seen caaxaan yi ngeen nekk yéen ñëpp. Yàlla mi ngi leen di toroxal.
Alpha Ba Yàlla toroxal na ko, xëcc ko ba Maroc googu Cheikh Ahmed Tidiane Chérif nekk, mu toroxal la foofu. Jigéen nga tëddee ko une semaine, nee na doo julli, mus laa gis nga këpp sa jëbi. Saa yoo xëyee yaa ngi ci affaire bi. Buy defar ndékki nga ne ko bàyyi loolu te nga ñëw, lii mooy priorité, lii mooy farata gi. Añ nga ne ko nañ dem sieste, reer bu ñu kii nga ni reer soxlawu ko noonu. Alpha Ba subaa ngoon xaaju guddi, une semaine ferme intense, Yàlla toroxal la. Docteur Lo mii seen benn tàcc bii, Yàlla bis bu ne mi ngi koy toroxal. Bis bu ne fii la dem fekk kuy xutba, mu ñëw dagg xutba ba xutba xutba. Mbokkam yi ni ko daa ay lënt yu nekk suñu bopp, ndax lii nga def musuñu koo xam ci taarixu lislaam. Te comme docteur yaay lampe bi nga xam foo nekk lépp leer, kon nag aca Cheikhu naa leeral. Docteur wax na ba pare, tudd leen benn aaya Alxuraan, tuddul xadis, tuddul ijma, tuddul dara. Ñoom it nekk ay nag, ndax bu ko benn sofiyanke defoon ni ñu xoolal lii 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 lii, ana seeni dalil? Wax ba pare te waxoo ci Alxuraan, waxoo ci xadis, te pourtant docteur def na leen ko, ngeen nangu ko. Ni ma ko jàppee selon moi, selon moi ba mu jeex. Li ma def jàppee leen ko xutba la, keneen def ngeen wutal ko leneen tur. Xoola manque de d'élégant, xoola inélégant, manque de respect, amul respect ci l'islam gi. Man li ma def mu nee na, et puis xoola xoolal xoolal li mu nawee boppam. Nee na man li ma def, je man pour moom le monde, xam nga, est centré en sa personne. Nee na man li ma def man moom daa naw boppam. Docteur Lo nee na li ma def jàppee leen ko xutba, lu keneen def, il n'a même pas de respect à l'imam. Te pourtant xam na tur imam bi, lu tax tudd ko? Loolu c'est des façons de minimiser la personne. Nee na lu keneen def tuddelee ko leneen. Ah ti l'islam bi dañuy wut ay tur comme nu mu ñu neexee. Te da ngeen ni l'islam bi, yonent bi nee na lépp mat na ba pare, lu ñu wutal leneen tur? Xanaa amul tur ci l'islam? Kon da ngeen a taal live ak ni ngeen trompé ci dem ay taal ay live di wax suñu kilifa yi. Fii ab murit wala xal ab tijaan bu ndaw mooy def erreur, ngeen taal ci live bien, seen kilifa yi def erreur. C'est ça la différence entre vous et nous. Ñun ab nit mooy def, ngeen ni kii ab murit la, te wuur leen mën naa nekk sax du murit du tijaan, ngeen jël kooku ni lii lii la murit yi def. Yéen nag seen kilifa yi def ay toj toj te du ngeen génn taal live ci moom. Wax leen ma rek ban wax bis moo taal live ci lii li docteur Lo def. Ay bu ko sunu benn kilifa defoon, kenn du dégg fii ak at, chaque jour ñu taal ci live, parce que da ngeen a naafiq, ay yéefar ngeen. Seen kilifa seen sànni tàcc bi, docteur Lo dem ba Italie fekk kuy xutba, mu daal di dagg xutba ba. Fu ngeen jàngee loolu ci lislaam? Ana xutba bu ñu koy dagg? Dagg xutba bi pare ñëw xutba xutba boppam ni li ma def mooy xutba, lu keneen def wutal leen ko tur. Ngeen ñàkk jom, taaloon leen laay wax ci moom.
Loolu ñu jàppee ko bayaan bayaan.
Waaw, mais ba tey moom docteur Lo dafa lott ci wutal ko tur, parce que moom xam ne lii amul ci lislaam. Nee na yéen ñi may laaj question naan naa leeral, xool leen nu ngeen ko tuddee, mais man xaw ma ko. Mais daal man li ma xam mooy man maa xutba, maa jiite. Loolu mooy lan? Est-ce que loolu mooy l'islam? Alpha Ba fii lañ ko posé question, mu ni tontu naa lii li waaw maa tey l'islam moo lii la maa tey. Yéen amoo leen xam-xam, amoo leen dara, da ngeen dul ay julli sax far benn. Lu Yàlla bind yéen a ci yées. Yonent bi booy wër ku ko gën a bañ, boo rombee wax bis keneen koo jàpp yaa ko tooñ. Mosoo leen gis benn wax bis buy tudd yonent bi naan Seydina, te pourtant seen baay yi leen jur du ngeen jaar ci seen tur, bàppa ngeen koy wax, yaay seen yaay ji leen jur yaay ngeen koy wax. Ndax lan? Wormaal ak jox cër seen waajur. Alpha Ba mii, déglu leen, Cheikh Alpha ngay dégg kenn du Alpha Ba, qu'est-ce qu'il est? Un minable comme lui. Bu ngeen koy tudd ngeen naan Cheikh Alpha. Docteur Lo Cheikhu naa wax a wax a wax bala ba amaanaa sax tur bi di ngeen ci jaar. Ibnu Taymiya ngeen Cheikh al Islam. Waaye yéen la yéen ku ngeen wormaal ku ne yéen xanaa yonent bi moo ci war a gën a yey. Pourtant yonent boobu xoolal de façon crue turam ngeen di jaar directement Mohamed. Maa ngi vidéo xamee man du ma wax dara ci mbañeel, damay def samay recherche, ma ne xaar ma xool ndax lii dañ koo gëm ou pas. Téléchargé naa vidéo yu bëree bëri, fu ma déggee ñu tudd yonent bi Mohamed la ñuy wax ci ñoom ñëpp nag. Ku ma weddi ma tegal la. Am naa beneen vidéo xam Mor Kébé nee na bàyyi leen di jël yonent bi di ko jox cër bu ko Yàlla jox. Xoolal ni ñu iñaane yonent bi, bàyyi leen di ko jox cër bu ko Yàlla jox. Loolu mooy lan? Waxi dof ak waxu ku nar a texee di. Ba tax na turam da ngeen di jaar directement, mais loolu logique sax moo ko warut a nangu. Yéen ku am xel dëgg-dëgg bu nekkee ci yéen nga xam ne ci caaxaan ngeen nekk. Mënoo leen bu ngeen di woo yonent bi noppi lew, mënoo leen bu ngeen di woo Ibnu Taymiya Cheikh al Islam, bu ngeen di woo docteur Cheikhouna, mais bu ngeen di woo yonent bi ngeen di Mohamed, loolu c'est pas logique. Il faut nous expliquer pourquoi. Il ne peut y avoir d'explication que bañ gi ngeen bañ yonent bi, y a pas une autre explication ak nar a dem safara. Moo tax ngën di mineef mënoo leen ko respecté. Fii la Omar Sall taxaw ne ay ñaari waajuram ña nga safara. Ñun mooy sunu gëm-gëm, parce que da ngeen a nar a dem safara, moo tax bëggoo leen yonent bi.
Fii la Fawzan mi ngi nii, nee na yonent ku dem jug dem ziyaare bàmmeelam, loolu dafa xaraam, mel ni kuy dem seeti jigéen joo takkul di tëdd ak moom, parce que da ngeen a nar a dem safara. Moo tax ngeen mën a wax wax ju rëy ji. Te kooku laaj ci moom mu ni effectivement loolu suñu gëm-gëm la. Omar Sall dem na Màkk, ñëpp gis ko, vidéo moo ko postel boppam nii, maa ngi nii di waañ ànd ak délégation bi di dem Médine. Mais nag damay rafetal rek, ndax ñun waruñoo dem di ziyaare xëbru yonent bi. Xoola wax ju ñaaw jooju, loolu nan la ko jullit mën a taxawee di wax pare naan man jullit laa? Da ngeen ëpp Yàlla fula, ngeen foog ni mën ngeen ni ab jullit laa ba pare bañ yonenteem bi mu leen joxañ ñu topp leen man kii, fonk leen ma ko, am leen cër ak respect ci moom. Yéen ngeen am seen réewande ko ba pare naan yonent bi duñ ko fonk, duñ ko respecté, te danañ nekk ay jullit, te danañ àjjana. Da ngeen foog Yàlla dafa ko koo xamee ne eh bien alors day teg ay règles am, ngeen joggati ko, def leen neex ba pare di espérer yërmandeem. Ku ko def da ngay nax sa bopp. Yonent bi ku ko fonkul, wallahi yonent bii nga xam ne moom la Yàlla joxoñ, topp leen ko, respecté leen ko, jox leen ko cër, ku ko fonkul doo jullit. Man loolu mooy sama pas-pas man, te bokk naa koog ñu bëri na, wax naa leen ko, wahabis duñ ay jullit ndax fonk ñu yonent bi, respecté wuñu yonent bi. Xaj yu bon yi ngeen doon.
Yóbbante bi.
Macha Allah, Seydina Ousmane, cheikh bi, je t'aime fillah, macha Allah.
Yàqi ak sa